La ilaha illallah.
Rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyoo ci baatub sëriñ bi ak ci baatub dong yépp. Ñoo sàkk woon a daje woon ak yéen tey ngir leeral leen, leeral nit ñi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk di dund. Ci biir nit ñooñu tamit am lu ñu lëkkale, ñi ci ëpp muy diine lislaam, ñi ci ëppaat tamit amaat leneen lu ñu lëkkale mooy tarixatul muridiya. Ñu am ci jagleel nag suñ buntu ca loola doon Cheikh Saliou Mbacké, nafaxanallahu bi barakaatihi. Dañ daan def saa bu mbir xewee ñu am leer, suñ leerali bopp yi ñu ciy def, ñun ñi nga xam ne moo ñu yaral suñ bopp ci baatub sëriñ bi, ngir ku bëgg ko Yàlla namm ci moom ak jub, mu gindi la ba nga xam fa ngay teg sa tànk. Xam nga nit ki bu fekkee da nga bëgg a defar, bu nit tegee ndox mu nëx, da ngay wut ndox mu sell nga teg ci wetam. Ba boobaa nag ku am xel rek, xelam dina ko jox man ndox la ci war a jëfandikoo. Waaye boo bàyyee ki am ndox mu nëx rek teg, fekk ñi mar mun leen ñëw leen naan, ku àndut ak sam xel di nga ñëw naan ca ndox mu nëx ma. Waaye nag liñ fas yéene mooy saa bu lu demee noonu amee, yow da ngay wut sa ndox mu neex te sell teg ca wet ga, ba nga xam ne ku am xel ku nekk di nga xam ni lii lañ war a jëfandikoo, lee waruñu koo jëfandikoo. Sun mbir, sun itte, sun bëgg-bëgg du dara lu dul diine. Sun bëgg-bëgg ci diine niñ ciy jariñoo, sun borom la soob mu defal ñu sun bind ci sun bunt ci looloo doon yoonu murit, sun bunt ci loolu tamit doon Sëriñ Saalihu Mbàkke nafaxanallahu bi barakaat yi. Wóor na ñëpp ni Yàlla def ci moom loo xam ne ñëpp a ko bëgg, ku sañoon doon moom, ku sañoon jige ko, ku sañoon yar la, ku sañoon am ci moom ëpp cër yi tamit. Te wax dëgg Yàlla, comme jamonoonteel ku nekk am nga cib cër, bañaluñ kenn nub cëram itam, ndax mënuñoo nangu sunub cër ba noppi bañ cërub keneen. Waaye da di dañuy gindi nit ñi rek ngir ñu gën a xam, ngir ñu gën a xam. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy sun royukaay ñun ñëpp. Waaye xam ngeen ni ñim yaraloon boppam, ginnaaw bi ñu ko gisatul, dañoo gën a jàpp lam leen yare woon, gën koo ngoy, gën caa sax, ndax xam nañ ni bu doon defee nekk ñuy def lim digle di bàyyi lim tere, gisatuñ ko, ñu soppi ko, day mel ni ba mu fi nekkee dañ koo ragaloon ba dañ koo rusoon. Waaye ginnaaw bi mu fi jógee lañ gën a jàppaat loola, gën koo ngoy, jàpp ko, sàmm ko ba dara soppeeku ci, ñu jël ko tegaat ko ci yeneen loxo yu mucc ayib. Ba tey jii loola lañ jàpp ba di ko jariñoo tey jii. Damay faral di nett li ni ku ñuy wax Jaabir bun Abdullah nee na ginnaaw bi fi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jógee, jënd na gëléem, dox ay weer, jóge Madinatul Munawwar ñëw ba Saam ngir benn addis boo xam ne da ko doon gëstu ci ku ñuy wax Abdullahi bun Hunays. Te moom dañ ko déggandoo woon ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Ñëpp faatu, bëggut moom ñuy faatu, te gëstuwaatul addis ba mu leer naññ, mu jébbal ko ci yeneen loxo ba la ñu fiy jóge. Looloo ñu fi bàyyi, innahu la sikrun laka wa li xawmik wa sawfa tusalun. Ñun ñi nga xam ne sëñ bee ñu yaroon, du njabootam, ñun ñii la dëkkaloon. Sëñ bi yarut doomi boppam. Ñoom nag bi mu fi nekkee daawuñu wax. Daa mel ni buñ xaaroon ba léegi ñuy wax dara, day mel ni kon bi fi sëñ bi nekkee dañ koo ragaloon ba dañ koo rus, ba nëgë ni ñu am luñ bëgg a dàq di ko doxal. Nañ doon doxee rek la ñuy doxee ba tey. Xam-xam, dundal xam-xam, daw nit ñi, di jariñ ci nit ñi jub gañ nekk, loolu rek lañ nekkee ba tey. Bu ñu waxut mbaa dégguñu leen, ba kenn jàpp ni dañoo ragal mbaa dañoo xamut. Ah kañ, mën nañoo wax, xam nañ fi ñëpp mën a àgg, àgg nañ fa. Ñun ñii nag nga xam ne sëñ bee ñu yare tamit dafa am sun jagley bopp yoo xam ne sañ nañ koo def. Mooy am nañ ci ñoom sëriñ sañ-sañ boo xam ne sëñ Seex de nee na nañ xam ni kër gi li ñu ci war rek moo ko ci war, te mooy taawub sëñ Saliou. Te yéen kenn ne daanaka dégg ko fenn fu dul ca tool ya, kenn mënu koo def, mbaa moo ki rakkama ci yem. Dane nag yéen la sëñ bi yaroon de, jiitu ci jub teg leen ca. Li feeg yéen a ngi ci, maa ngi ànd ak yéen, balaa jee dimbali sax da koy def. Moo tax ñun ñu dogu ni ñàkk du tax ñu ba ko, ami tamit du tax ñu yokk ci lu ci bokkut, ak donte am na ñu koy def. Afa man kaana ala bayyinati min rabbi kaman suyyina lahu su'a amali. Xam nga yow mi nga xam ne da nga am preuve, dund ak sëriñ bi, fanaan ak moom, dëkk ak moom fu nekk, mu xamal la lépp.
Mu gàddu ko ci yow ba nga man, xam nga bu baax li nga war a def. Bànneex ak am-amu àdduna ak ñàkk wërtu tax nga ragal jafe-jafe yi àdduna ba sóobu ci loo xam ne du dëgg du yoon. Loolu lañ bëgg a moytu, di ko moytu nit ñëpp, ñu bëgg leen cee yee ci mbir. Sëriñ bi day yërmande ak ñeewantu ak xam-xam ak wàcc ba tolle ku nekk ba jox la liy sëb cër, li nga ittiwoo ci jub ba loo xam ne doo sànk ku nekk ci ñun. Noonu la jëflanteeg ñun. Léegi nag gis ngeen ni kon ñëpp yi jëfandikoo te dara taxul lu dul darajey àddina mbaa alal la tax. Dañuy soppee mbiram ci mbir yu bari, ñu bëgg leen cee leeral. Bi ci njëkk, dañuy soppi ci moom ay melokaan, mooy ay photo. Sëñ Saliou ko bañoon ni photo la. Leeral bu njëkk gi laa leen di leeral. Photo lum bañoon a bañ la ba muy man nit ñi mu ko noo photo. Am na ku ñuy wax Sall Gueye Ndomba, ci daara ji lañ nekk ndowoon. Daa ñëw fekk sëriñ bi ne ko: "Maag yow damaa bëgg ñu àndum notaal." Sëriñ bi ne cell ba yàgg, mu ne ko: "Loolu de dama koy bañ, ndax daa bokk ci li nga xam ne suñ diine dañu koo tere, te bokk na ci liñ ni boo ko defee ëllëg loola da nga ko wutal jëmm." Ni mu daan waxee ak ñim yaral boppam bokkut ak ñi koy siyaare si di dem. Loolu fokk nit ñi yeewu ci ni littisaal muy communication. Xam ngeen ni nit ki li muy xalaat cim xelam du lépp lay wax. Nekkul ni li muy wax ak njabootam lay wax ak ñi ci biti. Ba ci boo doon da ngay dem ci télé bi wax sax, li ngay wax day gën a faible, wax loo gën a dem day gën a faible. Léegi si nag gis ngeen ni damaa gis photo yu bari yoo xam ni yenn yi moom du sëñ bi, yenn yi dañoo soppi jëmmi ci. Te nag xam ngeen image daa am lu muy tekki ci nit kuy xalaat ku nekk. Boo gisee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu bañoon ko ko photo, bañ ñu am ci moom yeneen gis-gis, ndax man koo photo ci melokaan ñu ni kii xeexkat la, man nga koo photo ci melokaan ñu ni kii nangam la, wala man koo photo waat ñu ni kii nangam la. Ndax seytaane du sos, waaye ci li nga jàpp ci lu ñaaw la lay yokkal, mbaa li nga jàpp ci lu baax mu sikk sàkkal la ko, jàpp ni la loolu du dëgg, jàppal lee. Am na photo boo xam ni mbaxana mu xonq lañ ci def. Xaw ma, gëstu naa nag bañ ni ma Chinois yi ñoo ko def, waaye ko sëñ moom ñi xam ñëpp boo leen laajee dañ naan mosu ñoo gis mu sol mbaxana ma xonq. Nekkul ni nag daa araam, waaye dafa baaxut ci ki ngay jàngale nga indi lu bokkut ak moom ni nii la meloon. Loolu rek yàq ci la tàmbalee. Maa ngi gis koo xam ni dafa rasta, dafa rasta mel ni nit ku wéradi. Ñenn ñi bind ci suuf gi ni borom xel kom. Xam nga ñooñ dañ ñoo yàpp te dañ ñuy fontoo. Te gis nga sëriñ si, dama ni gouvernement bi dañ leen a waroon a fay, ndax lu bari ñun ñu di ko ragal a wax mbaa ñoo ragal ñu caa gis, ñoom la ñuy ragal. Waaye bu dul woon ak ñooma ñun kon lu ñu naqari ni ñëpp ñëpp bi def la ñuy def, dañ koy faje ci wax, mbaa ñu faje ko ci jëf, mbaa ñu faje ko ci anam yi ci yeneen yi des. Waaye ñoom la ñuy bàyyi xel. Koo xam ne dafa rasta, kenn xamut lu muy nuru, ñu bind ni kii mooy borom xel kom. Bari na ci image yu mel noonu. Ñaar nag si saabu yu mel noonu am mbir, dañ ni lu bari bu la jaaxalee gëstul sa bopp, xam ne lenn la ci ña koy def ci biir kër gi lañ bokk. Daa am borom benn xakim bu ni ngetu nit ki saa bu demee ba jaaxal nit ki, xamal ne mi ngi rey ñi ci des. Maanaam yow sa xetuk bopp boo demee ba sentir ko ba yëg ko rek, xamal ne yaa ngi rey ñi ci des. Daa am loo xam ne yow mi dëkk ci kër gi boo demee ba jaaxal la, dana jaaxal ñeneen ñi ci des lool. Te ñun dañoo doon nit ñoo xam ne dañuy jaxasoog nit ñi. Nit ñi dañ lay wax ngay weddi di weddi di weddi, waaye da ngay weddi ba am loo xam ne doo ko mën a indil asaas buñ xam boo xam ne ci lañ mën a sukkandiku ba def. Te képp koo gis mu jaar jàddu yoon, xamal ne am na ku ne boroom xam-xam la bu nekk ca wet ga di ko dëgëralal, di ko dëgëralal. Boo gisee diine bañ lool boroom xam-xam buy seeti ab buur, la tax mooy boo demee di nga fa gis lu du dëgg nga dëgëral ko. Te Sëñ Saliou dana wax naan lu bari nit war na koy moytoo fekkee, ndax nit ki loo fekkee rek loola seede nga ci. Yow mii kilifa nga fekkee barab bu ñuy def ab safaan, nga ne ci Yàlla ñëpp dañ naan dëgg la, ndax dañ naan diw nangam nga fa woon. Moo tax suñ sang su baax si kenn du leen gis fenn. Kon nag war nañoo bàyyi xel ni li ëpp ci ñi koy def wóor na ma ni ñu na, ndax léegi-léeg nga gis photo boo xam ni niñ ko photo woo ci sëriñ bi, waaw, da du teggin sax yu mel noonu ku ni nekk nga photo ko, wala boog nga photo ba noppi nga koy génne ba noppi ñu tudde ko sëriñ bi, mooy lu ñu naqari. Ci gàttal, ñi nga xam ne dañuy génne ci image yoo xam ni bokkut ak yi nit ki war a génne, ñun ñëpp ci am ku ciy photo bala ngay génne da ngay xool bu rafet nga bàyyi bu ñaaw nga supprimer. Yow nga ni kii nga yaakaar doon suñuy royukaay nga génne ko ci yenn photo yi ba noppi tasaare ko, daa am loo bëgg a indil sikk sàkk ci xeli nit ñi. Ñi koy def ñi ngi ñuy tooñ, te nag danañ ko topp ci yoon, lu mu laaj danañ ko lijjanti. Ndax li tax ñun mënta ñàkk ci ñun, sëriñ bi dañoo jur jur goo xam ne moo ñu ko wax. Ku nekk ci ñun wax na la ni la yàgg sama doomi bopp yi laa yemale. Moo tax ñun tam moog sëñ Tuubaa la ñu yemale woon. Sëñ Tuubaa tamit moog Yàlla lañ koy man, ndax sëriñ bi dafa wax ni bokk na ci sart ki bëgg a dem mooy mu melokaanoo xajisu. Xajisu nag mooy sofaanu xudra, Yàllaay xaadir. Waaye boo gisee ñu bëgg ki bëgg a dem fokk mu feeñal ak lot ni mënuma yow sëriñ bi rek a man, loolu day gaawal doxu murit bi bëgg a dem ci sëriñ bi ngir mu dem. Bi ñuy gën a metti nag mooy sëriñ bi ñi ëpp ci ñun ñi nekkoon ci kër gi dañ koy melakaanoo, dañ koy màndargaale ci wàllu jibar, muy lu doy waar. Ku xam sëñ Saliou nga xam ni Ni yonent bi sallallahu taala wa sallam nekke woon rek la nekke. Te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko wuutu dani baayaxtahu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa aqdimahu lillahi muftarida. Ñàkk koo gis, ñàkk gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam du tax nam bëggee lay defe, lam bañoon kenn du ma ci seen. Loolu tamit ñun dañ cee war a bàyyi xel bu baax. Waaw, nit mën naa jàng xam-xam bu ko soob am ko, mën na koo jàng donde ci njabootam bu fekkee dëgg la am ko, waaye li dut yoon mooy fekk koo xamante ne si diine rek moo ko ñoroon, lu dul diine ñoru ko. Sëñ Saliou rek mooy koo xam ne bañ ko xamee ba léegi daa melokaanoog wéradi. Waaye ñun de programme bi mu ñu jëlee woon, ku ñëw ci daara ji alxuraan ngay jàng ba mokkal ko sax, door a tàmbalee jàng xam-xam, di jàng xasida comme nii ko xale yi doon jànge léegi. Noonu lañ daan def. Timis saa bu ñuy jàng ba timis jot, ñu nodd, ñëpp a naan ci Yàlla, bu ñu noppee mu ne kaay leen julli ji, bu ñu ñëwee dellu si waat. Noonu lañ koy def ba guddi gu sori. Tànk yi lim daan metti metti du tere waxuma la julli, waaye day naafile, day naafile ba ku topp ci ginnaawam, yow mi wér doonam xale doo mën a topp ci ginnaawam. Waaw, ku mel noonu yow nan ngay mën a ni moom nga bëgg mbaa moom nga topp wala moom nga sopp ba nopp mu jëm nii nga jëm na le? Xam nga xilaaf ak ixtilaaf dafa bokkul. Xilaaf mooy ki ngay topp jëm penku, yow nga jëm sowu. Ixtilaaf nag dëgg la, nit ñi jëm ci Yàlla ñëpp mënuñoo bokk nuñ jëm. Sa'altu rabbi bihi an la uxaalifahu. Sëriñ bi dafa wax ni ñaan naa, li may ñaan Yàlla mooy bu ma wut ak yonent bi sallallahu taala wa sallam aw jëminam. Xam nga dafa am loo xam ne sëriñ bi musta woyafal dara ci sunna, ndax koo bëgg a dimbali, ku bëgg a dimbali nit da ngay wanew yoon. Yoon. Alxuraan dafa wax yonent bi sallallahu taala ni ko, bu fekkee waxal nit ñi leen, qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni. Bu fekkee bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma. Bëgg li muy tekki mooy topp. Ku ni bëgg na sëriñ bi muy def lii nga ni ko fa ñukk jël see fi bopp di ko def, bëggeel gu du dëgg ci yow. Nit nag day incarné àddina ci ñaar. Am na ñoo xam ne alal lañ bëgg ba amuñ ci ngor, am ñoo xam ne daraja lañ bëgg ba amuñ ci dar ngor. Am ñuy booleendoo ñaar ñëpp. Ku mën a doon ci ñaar ñooñu dañuy bañ nga bëgg a jekku sa àddina tax ngay melal sëriñ bi noo xam ne melu ni woon. Ku seet télé yi mbaa dara, da ngay jàpp ni Sëñ Saliou xam-xamu reen la daan yëngatu mbaa xam-xamu nangam. Ku ko gis rek loolu ngay jàpp. Te li ëpp ci ñun jaar nañ ci daara ji. Waaye Sëñ Saliou dafa daan wax naan ñëw daara day ba noppi dellu te àggaloo moo bañ a ñëw daara ko gën, ndax da ngaa mel ne ku yor sa jiwu gerte. Jiwu gerte nag, boo yoree jiwu mucc ayib, nga jël ko ji ko ci bàq bu baax, lay fulla mooy bay ko, di ko waggar ba mu ñor, di nga am gerte am ngooñ. Waaye ji ko ba mu tàmbalee sax nga buddi, wala ji ko bayoo ko, loolu doo am gerte, doo am ngooñ. Kon nag lu baree bari ñu koy def dañ faa jaaroon jëriñu wuñ, ñu jóge fa bëgg a jekku àddina tax ñuy melal sëñ bi ci njibaraan. Lu ñu mett la. Bi gën a ràññeeku nag, bi gën a ràññeeku mooy ñi ëpp ci nit ñi dañuy woote ni sëñ bi de am nañ ci moom cër boo xam ne keneen amu ko. Waaw, xanaa sax bu doon ñi koy wax dañoo doon ay doomam, nga ne yanoon na maanaam, ndax ñoom kat fàggu nañ, muy jàng nañ, liggéey nañ ba noppi sëñ bee leen jur. Kon ku jël njureel gi boole kook lañ yor, xañ na danañ gën ña ca des. Ndax wa alihi wa sahbihi mosu koo jiitu. Saa boo déggee yonent bi ñu koy ñaanal, dañuy ñaanal ñu ko gëm ba noppi bokk ak ñoom, teg ci ñi ko dimbali ba diine taxaw, ñoom ñëpp a yem, waaye loolu xel nangu na ko. Waaye da ngay gis koo xam ne yow cër bu mel noonu fu mu ko jëlee nga dul xam. Te sëñ Saliou dama leen di yee ci moom benn ni sëñ Saliou mu njëkk ma mooy ba mu amee benn donga ak bi mu demee ba àdduna bépp jubli si ko, benn melokaan la am. Loola waaye wax ne la moo ko wax lu wuuteeg la meloon 34 ba muy samp daaray got, waxu dëgg. Lu leer laa leen di wax. Yàlla bindewu ko woon tamit muy wax ci suuf ba noppi di wax ci kaw. Moo tax daanaka yow mi mu yar wala yow ma fa daan jàngale mbaa kilifa ga fa nekk, koo dégg mu wax lu wuuteeg lam la wax, loola jàppal ni saxut te du dëgg. Ku jàpp nag ni yoonu murid dafa amul nos bu muy doxee, mbaa tarixatul murid yi, mbaa kër sëñ Saliou mujj gi mujj dox, ba loo ko tuddee mbaa loo ko bind mu dox, tax ngay soppiw doxinam, ñi koy def ñi ngi ñuy tooñ te dañ lijjanti seen mbir. Yàpp nañ ñu lool. Ñi nga xam ni gëmuñu dara, buñ gisee benn sikk ci mbir day jaaxal ñëpp. Te sëñ Saliou daa wax day ni barab bii fu ñu war a tànqe la, ku fi jógee ku nekk boo ko amee du yéem nit ñi, boo ko amul nag dana jaaxal ñëpp. Ñi ëpp ci ñun, damaa dégg koo xam ne sax barki dem maa ngi koy dégg ci benn télé, mu ni bi ko sëñ bi seexaleeg bi mu fiy jógee matut 3 weer xawma. Yaay waay, loolu matut 5 weer. Dara, dara du ci dëgg. Man Abdou Ndiaye maa ko wax. Ñaar nag laa leen di yëgal. Bu dee association Ndongo Tarbiya de Serigne Saliou maa leen jiite. Man ñun dañoo dogg woon ci Sëñ Saliou ñu ko digal ni nañ nos suñu bopp, takk suñu bopp, def ko benn benn say. Seytaan daa ragalum mbooloo lool. Fi mu toll ñaar ñu xam, ñett ñu xam, ñu takkaloo ci mbir day tiital ñi nga xam ne dañuy tappale. Ñi koy wax, boo leen laajoon seen suratul wujjóob ci julli, xamuñu ko. Seen suratu sixa ci julli xamuñu ko, duñ ko def. Àddina la ñuy wut, di wut àddina, wut àddina nag mooy dajale alal ak i jigéen. Loolu nag bu dee da nga koy mel ba noppi ni man maay ki gën a jige Sëñ Saliou, maa ëpp ci mu ëpp cër, te li ngay def lépp dëppoo wut ak yoon, ñooñu yoon wi la ñuy saaga. Te it met na njaboot gi loolu, waaye mën a muñu tax duñ wax, ndax ñoom dañoo dogg ne nañ doon def rek, nañ dunde woon ba fi sëriñ bi nekk, ci loolu la ñuy doxee. Ñun ñii nag nga xam ne ay donga lañ, man day bañuñu ku ñu saaga, te it ñun wutuñu kenn dimbal.
Ci dëkk bi lañ dëkk, ci daara ji lañ nekkoon, jóge fa ñëw. Demuñu ci président, demuñu fa kenn, wuti wuñ dara. Donga yi benn bopp lañ am. Sëñ Seex mii day lim digle, daf ni dama leen di wax ni li yonent bi sallallahu taala wa sallam waxoon ni asaabi kan nujum. Yonent bi sallallahu dafa wax ne samay saaba comme biddiw, ñim yaral boppam defar leen. Boo ci gindeekoo rek roy ko, di nga jariñu. Dëgg la, du benn biddiw, waaye ñu bari lañ. Ku nekk am nga, kenn ku nekk am nga foo nekk, waaye ku nekk fa nga nekk dañoo bëgg li ngay joxañ na xeetoog li sëñ bi daan joxañe. Fi ñu toll, sëñ Saliou daraja ji mu am, soppi nañ ay photom, soppi ay jëfam. Ku nekk ni maa ko gën a jege. Ay doomam moom tegatuñu leen fenn. Ñëpp ci ñoom sax dañoo jàpp ne ay doomam dañoo amul xam-xam ba dañoo amul cir. Yow koo xam ni booy wax ak moom, sëñ Seex bi ma ko fekkee keroog alxames rek Daaru Salaam ci suba gi, bi ma nee jàll sil ma ñëw, maa ngi ko fekk ci wetu néegu ñax bi, mu teg ab kaamilam, yor jukkib xasida boo xam ne ni mu toll, toog suuf, poussière bi wër ko ba nga xam ne man mi nekkoon ci daara ji sax toog foofa yàgg mënuma ko. Li ma gën a jëkk a jàmbat mooy yoon wu yàgg wi. Ku mel ni sëñ Moustapha Saliou mii nga xam ne keroog bi ñu ko seetee ñun dong bi ñu demee di yóbbu saabu yi ñuy yóbbu ci daara ji at mu nekk, danañu dama leen di leeral yéen, ndax fokk ma leeral leen àddina. Lim ñu njëkk a wax mooy na ngeen xam ni yéen sëriñ bi da leen a defar. Nee na sëñ bi daan na seexale laata moo dem ci géej gi, ndax li ko waral mooy yoon wi dafa jóge ci yoonu xaadir. Waaye bi mu jógee ci géej gi la bàyyee seexale. Ni ma Seex Mandumbe, ndax yéen a ngi koy dégg? Ñu ni ko déedéet. Mu ne na ngeen xam ne sëñ bi da leen a defar. Kuñ defar nag, boo xamee ne dañ laa defar, nga jàpp lañ la defaree ni muut ni ñob bu ñob bu jàpp ko. Boo nekkee sa kër bàyyi di nga ko yëg, di nga ko yëg. Waaye bala nga koy gën a yëg nga ber sa këru bopp, bala nga koo gën a yëg nag nga ber sa dëkku bopp. Dama ni ñàkk wërta tax nit ki dugg ci loo wërta dugg. Am am bu bari tam wërta ndax nit ki naagu ba jàpp ni dootoo ko ñàkkati. Lam yutraku li zuhri aw imlaaxi amran min al mudabbir al xalaaxi. Xam nga li Alquran ne wa saabiquuna al awwaluuna min al muhajirin wal ansar wallazina tabahum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Xam nga wa saabiquuna tekki wut ñu njëkk ñi, waaye ña njëkk mbir ma lay tekki, ña njëkk mbir ma. Yonent bi am na ñu ko mag sallallahu taala wa sallam, am ñu ko fi njëkk, waaye moo leen gën fop. Ñoom lañ yoroon dañ koo mooy ba dara soppiku, ñu jëlaat ko teg ko ci yeneen i loxo, dara soppiku ci loolu la ñuy jariñoo ba tey. Bu mu ñëw ba agsi nag, ñu ne nañ ko lekk tey, gor garab gi, ëkkat gédee ñu taal ko, keneen du ci jariñooti. Dama ni loolu àddina ak alaaxira jëru ko. Man mii nag mbooleem koo dégg muy woote bari nañu ma ci xam, ndax xew-xew yi nga xam ne sëñ bi daa am kilifa yu ko daan def mu ciy yabale, bokk naa ci ñi daan ñëw ca barab yi nekk. Waaye wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp xam nañ ni ñu bari lañ daan dox ba am lañ amee weddi doxee nañ leneen. Ñun waxuñu ni nit amu musta amub cër de, waaye suñ borom da ni muy bind nit ñi, ku xamul da ngay jàpp ni daa juum, ndax day bind nit jox ko alal jurul jeex, digal ko mu topp ko, kooka lànk di ko mooy. Ku xamul nag da nga yaakaar ne Yàlla daa juum. Juumut de, xam na li muy def bu baax. Da di ku mu bëgg a dimbali, yoon wu baax la lay teg, jàppandal la sabab ya koy joxe, nga di ko def, loolay sabab sag dem àjjana. Ku mu bëgg a lakk, yoon wu bon la lay teg, nga di ko def, jàpp ni da ngaa muus am alal ba àdduna tukki nga dem sawara. Sëñ Saliou mii tamit noonu la demee. Bu kenn jàpp ni daa def lu mu xamut. Ku lu bari na loo xam ne nit wax na ko te lam ko mayoon ëpp na ko, waaye ñàkk na loola. Alxuraan moo ni Yàlla ci boppam du soppi ni muy jëflanteeg nit ki, lu dul bu nit ki dafa soppi ni muy do ni mu jàppe woon Yàlla. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mooy Yàlla lim doon doxaleeg yow du ko soppi lu dul bu da ngaa soppi ni nga doon jëflanteeg moom. Sëriñ bii tamit noonu la. Bari waa na xéewal gu mujj doon musiba rek, bari waa na nattu tamit boo xam ne day mujj wëlbati ku doonu xéewal. Mi ngi aju ci nit ki ni mu ko taatane ak ni mu koy dunde. Waaye metti nañu lool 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 ciw doxin. Liñ man nag ñun, man de li ma man, man Abdou Ndiaye, ñi ëpp ci ñu koy woote, boo seetee borom yi daraja yi saayir lañ. Nit ñi dañoo bëgg alal te ragal jafe-jafe yi àddina. Foo fuñ gis borom alal nuñ mën a def ba dund ci danañ ko am. Daanaka nag nit ku dem bëgg a dund ci nit ki lim yor, di nga ko wax lu du dëgg. Wër na Yàlla, ñu baree bare li ñuy def, ña leen jige ay conseils yu bon lañ am. Borom Ibnu Duray Din nag dafa wax ni inna saqaa bi saqiyin moo lahu laa yamliku radda lahu isa ata. Foo fekk ku ñàkk sens, Yàlla da koy boole ku ñàkk sens ku mënalul boppam dara, mu ànd ak moom ñuy fo di fo ba ànd dem sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye ma yëgal leen ni sëriñ bi juumut, ni mu def rek la war a def. Ci la yaroon ak njabootam, ci la yar ay dongam, ñim gërëm yi tamit ñi ngi fii ci dëkk bi. Koo ci gis ku la ni mu ki mooy kii nga weddi ko. Sëñ Maguette Fall ngi fii day jaay ay photo yi. Boo gisoon kuy natt àdduna ci àdduna rek da nga naan kii amul benn cër. Dama ni gis nga àdduna bu doon mooy tax a baax, yonent bi sallallahu taala wa sallam moo koy ëpp li ñëpp, waaye musta am dundub suba, musu koo am. Sëñ Saliou mii day daa dem ba àdduna ko fekk si ko. Ñàkk nañ reer, ñàkk añ te kenn xamut. Te nam doon doxee bi ko ay milliards fekk see rek a yem. Nit ñi alal lañ bëgg ba li leen yem ci sëriñ bi mooy milliards yi mu fi bàyyi, waaye ak jub la nekke, njabootam gi ci lañ fi nekke, dong yii ngay gis fi lañ nekke. Ñoom ñii doon jàngale day ñoo dem ba ni ma bu fekkoon nar ngaa def nangam, ñun ñu génn ci yow. Moo tax xalaatuma jéggi, ndax liñ bëgg lépp ñu ngi koy am. Waris xoo xan ma bi yun tafu borom misbaahu zalik dañuy wërsëg dëgg mooy li nit kiy jariñoo. Comme li la Yàlla bind, boo Liggéeyee am ko, boo sàccee am ko, boo waree am ko, te nga koo fàggoo ci lu dagan nag. Kaddu yi daal ay kaddu la yoo xam dañ koy jotlee ci ndigalul sëriñ bi, xamal leen ni leen ñi ngi yàq derub sëriñ bi ci photo, leeral naa leen ko. Ñi ngi yàq derub sëriñ bi ci njibar, ñi ngi koy yàq ci daraja. Daraja mooy loo xam ne kenn ku nekk daan ñi naan cheikh laa, ñi naan nangam laa, ñenn ñu nekk naan nangam lañ. Loolu ñi koy def la concerné, waaye ku ko ci amee tamit li ngay joxoñ na dëppoog ni sëñ bi daan joxoñe. Loolu ñu ngi koy ñaan ñëpp, di ko digal ñëpp. Te koo xam ne ñi la wër ñoo lay darajaal di la wax loo xam du dëgg ba nga jàpp ni loolu dëgg la ci yow, seytaane rek man loolu. Yow ngay def loo xam du dëgg, mu gëm loolu ni la li nga nekk dëgg la ba nga jàpp ni dëgg la. Wa man yada yaqinahu lima wara yasinahu bii fa xumrun sookara. Sëñ bi dafa wax ne ko bàyyee lii sa yaqin mooy ni nga mel ngir ni nit ñi yaakaar ci yow, dofoo rek yam ci, waaye da ngaa dof bay nelaw. Soxna soo xam ni daa ñëw siyaare si sëriñ bi, leeral leen sëñ Saliou rek ci doxinam ngir ngeen xam ci dara. Fekk bis boobu sëñ bi ubbiwut bunt bi, daa xaw a jafe. Bi mu demee ba ngoon ñu ubbeendoo ñëpp dugg si. Bi mu ñëwee li mu njëkk a wax sëriñ bi mooy suba ba léegi maa ngi fi yendu bëgg dugg, ñu téye ma diw nangam, damaa bañ a wax tur bi sax, téye ma ni ma doo dugg. Sëriñ bi daal di mooy ni ko xanaa diw nangam da la xamul, xanaa xamul ni yaay boroom kër gi. Baat boobu mu ko wax moom tax na mu wooteeg seex ni moom ab seex la, da koy ba ndëgg ni ak cant la ciy woote. Maanaam moo tax ñu ni nituk yàlla nit ñi ñett lañ, daa am ñu ñuy boole jàpp seeni wax ak seeni jëf, am ñu ñuy jàpp seeni wax kese, am ñu ñuy jàpp seeni jëf kese. Ab yonent nañ boole wax ji ak jëf ji lépp jàpp. Nitu xam-xam, jàngalekatu xam-xam bu leerug làmmiñ comme man rek nañuy jàpp ay waxam. Ab sëriñ nag, sëriñ xaqiiqa yi li gën mooy nañu jàpp seeni jëf, ndax sëriñ bi day am ci yow cofeel. Ku ne xam na na muy def, ndax da ngay ñëw jox ko goro suukar mu génn sant la lool ne la hii lii de nit musuma defal lu ma ko gënal. Xam na ni loolu la la mën a wax ngir nga gën a góorgóorlu jaamu yàlla. Waaye donga ba nekk ca daara ji jàng alxuraan di topp yàlla, moom daanaka mën naa bañ a xamu turam sax, ndax li mu bëgg lépp mooy hidayatu, ihdina siratal mustaqim. Li ñu bëgg mooy nit ñi jub. Nit ki jub nag daanaka itteem du ci bareete, waaye boo indee dara ma nawal la ko, naw gi li mu bëgg mooy nga gën a góorgóorlu, te wallaahi foofu rek la mën a jaare ngir góorgóorlu. Léegi-léeg mu jël ab oto mbaa mu jël xaalis mbaa kër jox la ko, jox gim la koy jox day xam ni nii la mën a jaare ba nga jub, te ñoom seen itti lépp mooy nu ñëpp jube. Bu ko defee nag kon ni ñuy déggee ci wax ak ni ñuy gisee ci saayir ak ni cër yi demee bokkuñu. Am na ku ñuy wax Ngumbu Njaay, Mbaakol la nekkoon, ci daara ji lay dare alxuraan jàng ba mokkal, jàngal na fi donga Njaga Gay ba mokkal. Raam na nii di nuyu sëñ bi, jox ko loxo, sëñ bi ni ko yaay kanati? Mu ne ko Ngumu Njaay Mbaakol, wax ko ko, mu ne ko waaw, jaar yoon gi rek, nekk ci la nga war a nekk rek moo tax xamuñu la de. Kon nag ñu xam ne mbir sëriñ bi wax na ma nangam, loolu ndam la de, waaye li ëpp solo mooy yow seetal loo jëriñ sëriñ bi. Te sëñ Saliou nag laa la wax ne la kenn ku ko féete fenn amut, ku ne la nga am moo la ko defal. Waaye yow comme moo la defal, seetal loo ko defal moo gën nga naan maa gën ñëpp ndax moo ma defal nangam. Loolu ak defaru la, defaru kañ mooy seetal loo defal sëriñ bi. Loolu rek mooy yiñ ci doon yokk. Santaat nañ bu baax a baax, di sant njabootam gi te di leen ñaanal. Ñu ngi leen di ñaanal ba sagal nañ ñu lool, kenn déggu leen ci dara, te ñu ngi ci lañ war a nekk. Xel kom tey la gën a dund, xel kom tey la gën a ñun dong yëpp ak soppe yi dañ ñu koy sant, ñu koy bàddale, dañ fa def ay fan ak liñ am lépp te du tax mu yemb. Fi mu toll nii rek programme bi dongo yi jànge, nga xam ni 3 at dañ koy am mokkal alxuraan, jàng tajwid, jàng xam-xam, moom daal ñoom ñi nga yokk. Ñun nag buñ deltu ginnaaw mukk. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, tey sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, di gërëm Seex Ahmad Bamba, di sant nag ci li ñu jot a dégg fii te muy lu war ci jamono soxla ko, muy nasaaix yi bàyyi ko ci suñu mbokkum taalibe mi muy jawriñ ci Seex Abdu Njaay. Lii yaakaar naa ne kenn ku ne am nga loo dolli ko, loo yóbbaloo. Lii jaadu na ci waxtu nekk ñu koy def. Ni ñu lekk ga naan suñu yaram aajowoo ko, noonu la suñu ruu yi ak suñu xel yi aajowoo nasaaix yu mel nii. Ab taalibe bi war na fu mën a nekk mu xam ne moo fa représenté murid gi, moo fa représenté l'islam. Nañ fexe ba fu ñu mën a nekk suñu wéet ak suñu wéetaliku, bu kenn yëpp islam ci ñun, bu kenn yëpp murid ci ñun. Ni nga xamee ne ku jóge fii dem jëm ci sa kilifa, boo nekkoon France ak nga nekk Sénégal yépp ci am, ku fi jógee di dem Touba di seeti sab sëriñ, melokaan wi nga xam ne noonu la islam bëgg, sab sëriñ bëgg ko, noonu ngay waaje, noonu ngay àggee ca col ga, ca teege ak waxin waag xoolin waag yépp, ba nga xam ne ñun ñi kenn ku ne boo toogee ci kaw ki nga xam ne moom nga wax aslamtu nafsi la islam wax ne ab jullit noonu la war a mel, noonu ngeen di mel ak man mii ñëpp, ñun ñëpp. Melokaan woowu ñuy mel ci suñ kanam sëriñ nag, buñ ko wanee ginnaaw it nañ fexe bay mel noonu, te xam ne loolu moom mooy ak njub. Buñ mel mukk ne ña sëñ Moussa daa wax, buñ nekkee Tuubaa niroog waa Tuubaa, waaye buñ demee, buñ génnee Tuubaa nag mel neneen. Yal na Yàlla musal ci loolu. Lii sëñ Abdou Ndiaye wax nag, jamono da koo laaj lool. Lii mu wax ñun ñëpp ñoo ko dund, ñun ñëpp ñoo dund lii.
Waaye sëñ bi da xam ngeen ne ay nasaax yi li mu ciy joxe bari na lool. Te lu mel ni daa mel ne da ko gisoon bu yàgg yàgg yàgg. Ni ngeen ko xamee ci Masaalikul Jinaan, daana fi dénkaane na fi ne mujjug jamono dana fa am ñuy feeñ ñoo xam ne nii dañuy wooteeg cëriñ, waaye li ci ëpp ay fiir lañu. Fiir na xam ngeen ko ci wolof. Képp ku dugg ci fiir moom, wala nga dugg ci mbaal, xam nga ne moomatoo sa bopp. Nee na lu ëpp ci sëriñ yi jamono, ñi wooteeg cëriñ ci jamono, ay fiir lañu. Kon nag doomu aadama bu ko Yàlla bindee teral ko, mooy doomu aadama ñoom ñëpp. Teraanga ji ku ci teralul rek, yaa ko xañ sa bopp, waaye Yàlla nee na: "Wa laqad karramnaa bani aadam." Yàlla moo teral doomu aadama, bokk na ci teraanga ji gën a fés, mu tàggatal ko lépp li ko wër ngir mu mën a dund fii dund gu texe, bu ko fekkee ëllëg mu gërëm ko. Bokk na ci teraanga la muy xel mi mu ko jox. Ñun ñi kenn ku ci ne sam xel nga yor, ni ñu yore xel mi di lijjanti suñ mbirum àddina mi, nañu yor suñu xel moomu di ko lijjantee mbirum suñ diine ji. Sëñ bi diine rek ko ñoroon, moom rek la fi andi. Mboolem lu ñuy waxal sëñ bi, boo ko nattee ci islam, ci alquran fekkoo ko fa, nga natt ko ci xadis yonent fekkoo ko fa, ne la wóor na sëñ bi waxu ko. Waaye nag li daloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dal rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fi jógee, xadis yi bari na, téere xadis yi bari na, waaye liñ ko wax ci xadis yoo xam ne nee nañ moo ko wax te waxu ko, mën na ay junni. Sëñ Tuubaa itam bari na riwaayaat yu ñuy nettali ci ndaje yeeg conférence yeeg lépp te dara wéru ci. Bakkan rek, nafsu ak seytaane ak hawa ak shahawaat, yooyu nañ fexe ba di ko moytandiku. Sëñ bi dafa wax ne: "Ithbaana jahran annama suyuqu hadha zamani julluhum fuxuuq." Loolu ngeen jàng ci Masalikul Jinaan. "Wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riyasatin bila tasatturi." Nee na ñu weetu loolu, li ci ëpp sëriñ ñooñu, fu mbooloo nekk rek li ñuy bëgg mooy ne ca kanam. Moo ne xamewuñ bayna fardin wa sunan de, walam yumayyiz bayna fardin wa sunan. Wa yajzibul wara li mujibil fitan. Loolu la sëñ bi wax: "Ithbaana jahran annama suyuqu hadha zamani julluhum fuxuuq. Wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riyasatin bila tasatturi. Walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajzibul wara li mujibil fitan." Loolu nag ñu ngi koy dund bu baax a baax a baax. Moom, boo gisee ko baax teral, waaye ab sëriñ dañ koy tànn de. Te jege sëriñ bi mooy nga ne ci li ko neex rek, te mooy li neex Yàlla. Kon nag jataay yu mel nii am na solo lool. Te nag perte ba perte jeex gi ci gën a bon mooy sa àllaaxira nga jaay ko ci àddina keneen. Nuxiitu an ithaabi uxraaka ila dunya siwaaka fa'budanna zal ila, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Yow taalibe de, tere nañ la sa àllaaxira nga jaay ko jënd ko àddina keneen. Ngir la waaye na nga jaamu borom may yi muy suñu borom subhaanahu wa taala. Wax na itam nag loolu faw du ñàkk lu ko jiitu mooy xam lu. Ku xamut, bari na ñu xër tey di def loo xam ne nii coono ba bari na lool te njariñ li néew lool. Kon jëf xam-xam mooy ilimaanam. Walaasimul ilma walaasimul amal la Sëñ Tuubaa wax. Walaasimul ilma walaasimul amal. Suñu àddina ji rek, kenn ku nekk tailleur beeg maçon beeg ñëpp, kenn ku ne la ngay def bala nga koy laata def da nga ko jàng ba xam ko. Kon nag diine ji itam nañ ko jaral nag. Am nañ ay giddi yu leer, ay kilifa yoo xam ne nii buñ ci toppee duñu réer mukk. Sëñ Tuubaa nag moom wàccoon ak ñun. Bàyyi na fi ay doomu aadama yoo xam ne nii am nañu teg ci bët ci ñoom, waaye bu loolu lépp weesoo bàyyi na fi loo xam ne ku ñëw fekk ko fi te muy lim bind, te loolu moo ko ñoroon nag. Buñ ci tegee suñ tànk duñ jaaxle tey, duñ jaaxle ëllëg. Walaazimul ilma walaazimul amal bila iqtiraarin wal tufaariqul malal, loolu la sëñ bi waxoon. Na ngeen taxoo di xam lu seen diine, te bu ngeen ko xam loo ngeen di ko jëfe, te bañ cee waru nag, te bañ a yokkat ci dara. Mbir mi faaw mu metti, waaye bu leen yokkat. Lii daal mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko ci dolli. Maa ngi sant, di sant ñëpp, di sant sëriñ bi ak mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo fi teew. Jotaay yu mel nii daal maa ngi ci soñ sama bopp, di soñ ñëpp, lu am solo la.